Bonjour et bienvenue ci Kay Info, journal bi nga xamante ne information bi si nu ko neexee la la koy joxe. Dëgg la du dëgg, dara leeruma si, am na ak amul, fekkee ma ko, am naa susuk aw ma noo kenn waxuma. Maay toog di xalaat lu ma neex si lu ma saf si information Sénégal di leen ko jox. Neex na la ak neexu la, sama yoon nekku si. Lii nag mooy Kay Info. Kay Info mooy journal bi nga xamante ne moo lay jox information yi daw ci semaine bi yëpp. Mais nag tey dama koy tënk, def ko journal benn ci jour bi nga xamante mooy 4 avril bi. Ndax lan? 4 avril bi ren défilé amul. Ah, défilé amul. Lan moo tax? Prise d'arme la ñu def. Macky Sall nag jot na see wax, expliquer, wax li nga xamante ne mooy gàllankooru sénégalais yi, wax li nga xamante ne mooy guerre bi nga xam ne am na ci àdduna bi, wax li nga xamante ne mooy guerre bi nga xam ne am na ci mim réew mi. Ok, ma tënk xibaar yi, gën koo gaawal, gën koo cax cabaxal, wax la information yi nga xamante ne moom la Macky Sall wax ci défilé 4 avril bi. Waaw, nee na 4 avril ren amul défilé, amul. Naka la ko doxalee? Prise d'arme. Tey kat suñu président jot nañoo xamal ci ay information yu naan Emmanuel Macron mooy papaam. Bu dee nee na moom, bu dee Emmanuel Macron mooy papaam, kon ñun sénégalais yi, France mooy suñu baay. Nee na loolu du si jéem a tontu, di jéem a defanteeg ñun, di dàgg sante, wante nag dina xamal population sénégalais bi kat que ni moom royal si ñu naan Emmanuel Macron. Waaw, jot nañoo force yow bay que ni Adji Sarr nee na kat day fàq dem France, waaye nag sénégalais jot nañ ko jox ay explication ci li waral fàq. Parce que tamit bu dee France nga juddoo tey nga ne da ngay fàq dem, day neex ci yow, parce que boo fàqee, boo demee ba namm seen waa kër, wala nga xiif, wala nga sonn, wala nga rafle, boo demee sa waa kër dañ lay tàccu, applaudir la, tamtamal la, neexal la, xamal ne la kat ne la lii baaxul. Waaye boo ko defee fii ci Sénégal, nga daal di fàq génn sa kër, bés boo sonnee wala nga xiif wala nga loof, nga jibbi sa kër, sa waa kër nañ la tànc, nañ la lab labal, dinañ la ñuus ci gàttal. Kon boog Adji Sarr, lañ lay jox conseil comme ñun sénégalais mooy bul mu sa fàq naan da ngay riiri ji bitim réew. Fii tu es en sécurité, ndax bu ñu bëggoon teg solo bon, teg nañ solo bon si lu yàgg. Waaw, di ñëwaat ak yéen ci information yi tey, guerre gi nga xamante ne am na foofu di Ukraine ak Russie. Poutine tàllal nañ ko micro yi. Poutine kat wax na seeg ñun, nee na waaw, moom moo bombardé salle de théâtre bu Ukraine bi. La moo tax mu bombardé ko? Parce que moom rek mooy comédien ci zone boobu. Waaw, te nee na kenn dootu fa doxalati wàllum théâtre. Nee na moom jëlu woon yéen intention pour tey faagaagal fa ay ndaw wala ay kii, mais moom artistes yi la amaloon affaire, parce que da leen fa convoqué woon pour ñu ñëw waxtaan ak moom, mu daa defa kambal ay bomb. Waaw, match yi nga xamante ne Sénégal jël na ko jàmmarloo ak Égypte kat, gis nañ ne fan yi Sénégal mi ngi góorgóorlu di làbbal Égypte ay làbbal yu metti. Làbbal na ko benn dëkkam, làbbal na ko benn suñu dëkk, parce que dëkkam yu bëri ñoo ngi naan Égypte moo fa dóor Sénégal, mais Sénégal moo fa dóor Égypte, ndax suñu joueur moo dugal ci camp yi. Dóor Égypte ba léegi dugalagul. Kon baa leen di wax naan benn match bi Égypte moo gagné, benn match bi Sénégal moo gagné, ñaar yëpp Sénégal moo gagné, wala sax ñett yëpp Sénégal moo gagné. Waaw, koor gi nag dugg na Sénégal, parce que ni ki démb sax la ñu tàmbalee woor. Ibaadu yi ñoo tàmbali démb, ñun ñu tàmbali tey. Waaw, ibaadu yi sax si ñun la ñu bokk. Waaw, koor gi nag ren Macky Sall jot na see wax ci défilé bi. Nee na carrément ñi nga xamante ne dañuy woor nañu woor seen woor, ñi nga xamante ne wooruñu bu ñu woor seen woor. Waaye képp ku woor di tourner di ëlbët di tourner di lijjanti ñi nga xamante ne wooruñu, ren nag xiir dina dal sa kaw, ndax loi yu bees tàq moo tàbb fii ci Sénégal. Merci si yéen ñi nga xamante ne yéen doon suivre suñu information yi nga xam ne sukkandikuwul si leen loo xam ne dëgg la, wala leen loo xam ne lu ñu leer la, wala leen loo xam ne xam nañ ko, maîtriser nañ ko. Li ñu dégg si mbedd bi rek lañ leen doon nettali tey jii nii, di leen ko jox comme information du jour.